Équipe bi nga xamante ne
Non, def jotul def dara sax.
Wax noonu nag si kaan bu Kaffrine.
Waaw.
Des fois nit da lay dogaale wax la loo xamante ne maa ngi koy fàttali. Dafa am benn waay bu dugal Facebook mu ne ban équipe nga dul faral. Ma ne ko ASC def M 3 points de la zone am ko ne ma sa bañ penalty waroo ko. Te xamuñu ne yaa ngi koy fàttali léegi man demoon naa ba waa Tongoor laa doon daje. Waa Tongoor rek ma bu leen jàppee day fekk dañ jàppale tirage la phase baaw ma seetaan entraînement.
Dañuy xam déggoo kii, déggoo kii
Donc yooyu yëpp rivalité day ci dëkk bi, mais sport day dajale, sport day dajale. Donc en direct ngeen koy am ci Vision Horizon. Match bi muy toll 23e minute, toujours zéro but partout. Di fàttali ñi nga xam ne ñoo nekk bleu blanc du ñu ngem aéroport. Ndax li tax ma koy fàttali mooy Sénégal yëpp Dakar yëpp xam nañ ne Ndengaañ est toujours en bleu blanc, mais tey vert blanc lañu indi, blanc vert la Ndengaañ indi. Aéroport moo nekk en bleu blanc. Donc 23e minute de jeu.
Allo Ibou, yaa ngi si buntu bi nekk si dugub. Waaw, loolu laa wax, xaaral ki ñëw jël la. Gis nga paa bi, gis nga paa bi foofu. Ablaye Gueye, Ablaye Diop, doo ma jëlal Ibou. Ibou mu ñëw report. Ibou nga may jëlal. Ibou Pogba, Ibou. Ndengaañ mu ngi si suuf. Buntu bi ci bi ma duggee. Ah. Allo, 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 allo. Damay wax salaamaaleykum ah mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Yoff TV. Damay amaan mbégte saa su ne rek ah di dellu sewaat ci plateau bi. Gis ngeen li nga xamante ne foofu lañ nekk, ñu ngi stade Iba Mar. Ñu nekk ci demi-finale bi nga xamante ne Ndëngaañ mu ngi koy amal ak Azay. Bu ko dégg xam ne mooy aéroport. Ah, di jéggalu bu baax tam ci retard bi parce que xam nañ ne match bi presque am na léegi moo am 20 minutes ah.
Am na 29 minutes.
Am na 29 minutes. Comme niñ ko waxee tey nag ah damay toogee ñaari position. Xam ngeen ne Ndëngaañ laa dëkk, loolu mënul ñàkk. Ah, tey nag wax dëgg Yàlla ma daal di fiy toog rek fas yéene leen présenté li nga xam ne mooy match bi, parce que xam ngeen ne saison 2021 bi moom la ñuy daal di yeggali rek. Gis ngeen ni nga xamante ne quart de finale bi noonu la demee woon ci diggante Ndëngaañ ak Tongoor ba mu xamoon na am ay jàppante ba tax na tey ji comme li ñuy wax sûrement Tongoor dafay ñëwaat.
Waaw, Tongoor moo Ngaparou ñoo joué mardi 16h.
16h incha allah. Waaye nag xam ngeen ne du ma ci weet benn yoon, maa ngi fi ànd ak sama rakk, moom tam mu nekk membre ci Ndëngaañ, ba pare nekk joueur fii ci Ndëngaañ.
Incha allah.
Xam naa ne moom mooy gën a maîtriser yëf yi. Maa ngi lay nuyu Ibou Pogba, di la bàyyi nga nuyu ak ñi ñi seetaan.
Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar waa Yoff TV yëpp, di ziar ñëpp. Tey maay assistant Mariama quoi si match ASC Ndangaañ ak ASC Askaay ñu nekkaan aéroport. Match bi instant yii nii 50-50 la, dafa metti si ñaari côté yëpp, ndaxte boo xoolee possession de balle bi ba léegi kenn dominé gul. Instant yi ballon pour ASC Ndangaañ nii, waaw, sortie.
Tey yaay moome ah, man léegi damay noppi, dama lay bàyyi nga dóor, parce que naka nga gisee tamit li nga xamante ne ni mooy saison bi, ñu ne dañ koy yeggale ba pare balaa ñuy ubbiwaat beneen fenêtre.
Ma gérer match. Waaw, gisoo loolu tamit jàngat bu rafet la quoi, ndaxte daaw dañu waxoon nawetaan day am, am équipe yu participer, am équipe yu participer wul. Kon tey jii nii bu ñu nee dañuy continuer nawetaan yi, loolu tamit arrangement si ñi nga xamante ne ni daaw dañ financé woon, dugal seen xaalis quoi, te affaire yi àggul woon.
Waaw.
Ñu defaat beneen édition, 21e édition bi mooy daw nii, après ñu soog a ubbiwaat beneen édition.
Dëgg la, dëgg la. Ba tey ñu ngi am fee waa Vision Plus, mën ngeen ko seetaan foofu en direct, mais ñun xam ngeen ne tàmm nañ di leen ko defal bu mardi, dinañ fi jéem a wàccee incha allah ba zéro comme bii moom mooy loolu, te bokkaande moom day defanteeg ñun. Ayca, maa ngi lay bàyyi ak match bi. Waaye dafa mel ni match bi serré na de.
Waaw, match bi instant day metti, demi finale moom du yomb.
D'accord.
Dégagement de Saliou.
Mais su fekkente ne dañu dem ba nul tamit, dañuy def prolongation.
Non, dañuy def tiro bi.
Tiro bi direct.
Waaw, ndaxte demi finale tiro bu dee finale dañuy def prolongation.
Tiro bi la. D'accord.
Ok, ballon pour ASC Ndangaañ, touche pour ASC Ndangaañ.
Mais kan moo dominé gul?
Instant nii moom 50-50 la moom.
D'accord.
Boo xoolee ñaari équipe yëpp ñu ngi daw si bal bi boobu ba léegi. Possession bi instant yi moom kenn dominé gul.
Mu mel ni tamit Ndëngaañ wuy se nañ.
Ah, Ndangaañ ñu ngi seneen. Boo xoolee public bi génn tey, nga xam ne gars yi duñ bàyyi benn trophée.
Dëgg la.
Gars yi ren boo gisee niñ ñëwee dañ nama trophée quoi. Ñoom ñu ngi koy wax, ñoom nee nañ bàyyiwuñ trophée, ndaxte fii ku fi gagné da ngay dem départemental direct.
Ok.
Ñaari finaliste dañuy qualifier départemental, te départemental c'est bientôt.
Ok.
Ballon pour ASC Ndangaañ, ballon pour ASC Ndangaañ. ASC Azaay, passe, elle passe, bien bien défendu. Bravo Bara, ballon pour Bara de Azaay, bien. Ballon pour Maley, ballon pour Mass, ballon pour Mothiaw, le portier de l'ASC Ndangaañ à terre. Yaama, boo xoolee match bi tey dafa serré de. Instant équipe yëpp a ngi daw. Instant ñu ngi am 30, ñu ngi si 32 minutes ñoo dawagum si temps bi.
Metti na.
Ba pare match bi heure bi mu commencé nii dafa tar ci demi finale.
Mais est-ce que préparation waa Ndëngaañ yàgg na?
Non, préparation moom yàggul quoi, mais boo xoolee équipe bu Yoff moom jarul sax ñuy préparé wu lu bari, ndaxte ñoom ñooy footballandoo match sélection yi, match amical yi, presque ñoom ñëpp xamante neen quoi.
D'accord. D'accord.
Boo xoolee seen préparation yàggul, équipe bi bañ commencé léegi
Maanaam même bu fekkente ne sax nawetaan amul, ñoom dañuy continuer fonctionner.
ñoom dañuy jouer, merci, dañuy fonctionner.
Ok.
Boo xoolee xaaju ñaari équipe yëpp ku si ne yaa ngi compétir championnat.
Ok. Mu mel ni Ndëngaañ tamit ñu ngi défendre bu baax.
Waaye ñu ngi défendre instant yi nii. Ballon pour ASC Ndangaañ, Azo, Azo, oh, le dédoublement de Azo, merci Maley, bien joué. Ballon pour Azaay Bara, c'est un bon jeu.
Mais tamit sànq ba léegi ñoom ñu ngi tarxiis di daanu.
Waaw, ba tey
Problème bi tamit est-ce que du ci terrain bi wala seen dàll yi la?
non, day jouer si terrain bi quoi, ndaxte gazon daa am dàll spécial yu koy jouer.
D'accord. Ah d'accord.
Ba pare bu tawee nii, bu tawee du neex a jouer si gazon quoi.
Ok.
Gazon ak synthétique yamuñ. Gars yi, joueurs yi tamit des fois erreur boobu la ñuy def si match yi.
D'accord.
Carton jaune.
Yow mu mel ni bu saison bi ubbee tamit, wax dëgg Yàlla si ngay tàmbali yow tamit incha allah.
Waaw, si laay mën a jouer, ndaxte instant yi boo xoolee ni dañ ma suspendre deux matchs yi yëpp du ma mën a jouer Quoi, ndaxte suñu match ñu nax Tongoor la woon.
Ah, lu tax? Ah d'accord.
Dañu suspendre man ak sama yeneen partenaire.
Ah d'accord.
Moo xool tey jii demi finale ma ñëw yéeg dem jeu. Mel ni ku toog ba ku yéeg tribune quoi.
D'accord. Lan moo taxoon ñu suspendre leen?
Waaw, dañu
Parce que match boobu gisoon nañ ne après ci histoire bu metti.
amoon na coow, mais pas histoire, c'est ay affaire pièce rek, xam naa peut-être mooy loolu.
Ah d'accord. D'accord, xam naa.
Mais incha Allah départemental yeex nawetaan yi di ñëw nii bientôt maa ngi si.
Ah bien sûr, parce que ñi fi nekk nii mën nañ wax ne fi mu nekk xanaa âgé nañ nag.
Waaw, âgé nañ te samay boo xoolee trois match Ndëngaañ yi jàll maa titulaire ba mu jeex.
Yaa effectivement.
Ay boo gisee ñu bari dañuy yaakaar ne mooy loolu te du dara.
Mais nan la lay def nga nekkoon cadet ba ci yàgg rek Yàlla def léegi nii yaa ngi senior, ah lan ngay yëg?
Yéeg seen. Waaw, yëg naa tamit lu garaaw loo xamante ni moom daan jee cadet di capitaine jël ay trophée jël lépp jékki saa yéeg senior tamit gën na ma motiver quoi, gën na ma yokk loo xamante
Mais tamit bu la Ibou bu la keneen jëndoon tey jii beneen quartier, naka ngay def?
Non, man moom beneen quartier am na quartier yu may waxaale, mais tamit mooy loolu, xam nga rek. Ndëngaañ bu dee sa xol moom dee na sa xol. Sans tous pour faveur instant Ndëngaañ moo xaw a dominer possession de balle bi.
Ah bon?
Boo xoolee Azaay seen joueur instant ñu ngi reculer quoi.
Dëgg la, est-ce que du ni ñu déparé moo metti woon aussi?
Waaw, ñu déparé waaw, parfois match boo duggee bu méttee nii rek da ngay bàyyi.
Si. D'accord.
Ballon pour ASC, corner pour ASC Ndëngaañ. Boo xoolee ñaari supporters équipe yëpp dañ ñëw en masse.
En masse, waaye aéroport tamit xanaa ñoom ñi ngi soog a yegg si sax booy xool.
Waaw. Waaw, peut-être tamit demi-finale bi ñuy jouer.
Waaye tamit mardi tam nekk beneen derby de diggante Ngaparou ak Tongoor.
Mardi match boobu moom kenn du ko tardé moom. Yoff moom xam naa ne kenn du des ndaxte match bu neex lay doon.
Waaw.
Ba pare en plus revanche lay doon ci Ngaparou quoi.
Incha Allah. Ah.
Boo xoolee seen dernière année ñu daje yëpp Tongoor mooy gagné quoi.
Waaw, Tongoor. D'accord, mais tamit maa ngi doon for ci wéyu bay ñu ne Tongoor te musul woon gagné Ndëngaañ ci ay jamono.
Waaw,
Loolu taxoon seen match quart de finale bi metti woon.
metti woon. Waaw, man bu mu juddoo ba tey moom mosuma fekkee Tongoor gagné Ndëngaañ. Bu mu juddoo ba tey.
D'accord. Ok.
Comme daagu daan rek li ñu dal si daagu daan noonu la demee.
Dëgg la. Mais année 2019 bi ngeen koy jël, 2019 2020 bi ngeen di jël coupe bi, nan ngeen ko dundee woon?
Waaw, loolu moom c'était exceptionnel. Loolu moom bàyyi touché woon na ma torop nag, touché woon na ma torop.
Parce que yéen a woon nekkoon cadet yi ba pare ngeen jël coupe.
Waaw, ñun ñoo ne woon cadet en plus. Waaw, senior bi jël tamit loolu day doon jël ñu jëlaat départemental demaat final régional ñàkk.
Dëgg la, ngeen demaat départemental moom, macha Allah. Est-ce que yaakaar ngeen ne tamit dina am ci bi nga xamante ne ni mooy?
Non, année bii di ñëw mooy gën a neex nii sax bii ñu nekk nii. Instant Tongoor lañu rax.
Ah, tu penses que di ngeen ko jël?
Waaw, ba pare en même temps suñuy cadet dañu war a jouer phase nationale.
Ah, alhamdulilah kon.
Saa moom quartier bi gars yi ngi liggéey bu baax si aspect football, surtout Yoff laay wax, jeunes yi bu ñu leen gën a jàppalee yëpp.
ASC bi. Effectivement, bonne volonté yi ñëw.
Waaw, bonne volonté yi génn jàpp si booy avenir yi, ndaxte jamono ji football bi dafa développé quoi.
Kese.
Ballon tiré, ballon pour le portier de Ndëngaañ Mor Thiaw génn. Ballon en faveur coup franc pour ASC Ndëngaañ. Saa match bi dafa xaw a manqué tuuti rythme yaama.
Dafa metti, match bi mi ngi commencé metti.
Ndaxte ñaari équipe yëpp boo xoolee calcul la ñuy jouer, ay consigne la ñuy jouer instant yi nii moo tax. Coup franc pour ASC Ndëngaañ.
Dafa mel ni nag deuxième bi, comme li ñuy wax waa Azay, ni ñu déparé dafa metti tellement parce que commencement bi moom xawoon nañ dominer comme niñ koy waxee, mais instant bi ñu ngi commencé di sonn.
Dominé, waaw, mais instant yi nii te am na dernier quart d'heure yooyu toll moom da ngay calcul.
Mu mel ni tam Ndëngaañ tamit dafa am leneen lu ma fi gis. Ah, Baye Gana actuellement dafa nekk coach bi nga xamante ne fi mu nekk nii moom mooy coach principal bi.
Waaw, mooy nouveau coach ASC Ndëngaañ.
D'accord.
Boo xoolee moom mooy nouveau coach ASC Ndëngaañ Baye Gana.
Mu nekk koo xam ne nag am na si expérience bu baax a baax.
Am na expérience trop, am na expérience ndaxte man boo xoolee sama championnat RS Yoff moo ma yor, moo ma yoroon cadet, yor ma junior.
Ok.
Effectivement, ba nañ may yéegalee si équipe A bi, si équipe mag yi.
D'accord.
Moom moo ma doon entraîné quoi.
Ba pare am si expérience, ba pare nangoo dem jàngiwaat ko.
Jàngiwaat, waaw.
Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy saluer bu baax a baax a baax.
Aussi kay mention spéciale.
Mu mel ni première mi-temps bi wala dañuy dem noppalu rek.
Instant yi dañ pause fraîcheur la ba pare.
Ah, des na tu.
Góolu Ndëngaan bi dafa gaañu moo tax.
D'accord.
Instant yi temps bi daw na 40 minutes. Match bi serré na nag.
Waaye nan ngay waajalee sa bopp yéen waa Ndëngaañ?
Non, waajal bi moom méttiwul, ñun moom ay joueur lañ ndaxte tout le temps ñu ngi si terrain bi. Boo xoolee man.
Mais risque yi nekk ci nawetaan.
Waaw, nawetaan moom c'est risqué, nawetaan moom. Mais tamit waajal rek comme joueur yi rek.
Alsaan, xam nga sama joueur bi, xam nga sama rakk ji Ibou, xam nga ko. D'accord, kon neex na.
Nawetaan moom c'est risqué. Ndaxte ku si nekk moom war ngaa préparer sa bopp tamit.
Mais seen parents yi ban yëg-yëg lañ ci am? Parce que boo ne nawetaan rek ñoom ñëpp dañuy ànd, ñoom ñëpp ñu tiit.
Waaw, suñu parents yi moom boo xoolee nawetaan moom ñoom sax du leen neex quoi, ndaxte boo doonee joueur di suivre football affaire yooyu noonu. Yow amoo leneen loo xamante ne ni lu dul football. Ñoom buñ sañoon nga jouer championnat cadré wu entraîné nekk si leneen. Mais boo xoolee ñun en général ñun joueurs yi boo gisee ñu taamu nawetaan, nawetaan tamit benn instant benn éclairage la quoi.
D'accord.
Day taal joueur, day tax nga mën a génn club yu mag yi gis nga wane sa bopp quoi.
Effectivement. Waaye raar na tamit nga nekk Yoff, nga nekk maanaam chance la rek nga jekki rek fël daal di dem feneen, parce que dañuy wax ne même bu fekkente ne du fépp, ah, waxi nawetaan la rek, comme dañuy wax ne joueur yu nawetaan dafay jafe lool pour mu génn. Lan moo tax ñuy wax loolu? Est-ce que du xooyee tax wala dañ leen di jàpp mystiquement?
Waaw, parfois tamit Yoff day doon benn en boo xamante ne nii ñoom seen biir lay doon quoi. Parfois gars yi dañuy def yoo xamante ne doo sax comprendre. Mais xam nga rek affaire nawetaan moo tax jour bu si nekk ku may conseil balaa nga siy dugg moom, waajalal sa bopp.
D'accord.
Waajalal sa
Équipe bi tam waajal ay xaleem.
Waaw, équipe bi tamit waajal.
Surtout.
Mooy loolu, ndaxte bu ñu nee nawetaan vacances ñoo taxoon ñu def ko quoi, vacances fête.
Effectivement.
Xale yi bañ a dem ay plage affaire yooyu genre ñu def fête affaire de quartier.
Dëgg la.
Mais léegi gars yi dañ si bëgg a boole yoo xamante ne nii mooy loolu.
Waaye itam tey match bi dafa am lu si changé, parce que tey Ndëngaañ dafa def vert blanc, Azaay def bleu blanc. Loolu nan ngeen koy expliquer?
Waaw, boo xoolee tamit léegi nawetaan jamono toll nii parfois nga dem nag sëriñu tegtal la loo xamante ne nii mooy loolu.
Parce que Ngaparou xaw ma yan at laa ko gëj a gis mu joué Jaune non noir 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 jaune.
Waaw. Sans rouge blanc. Jaune, waaw, bu ko
Yàgg na, léegi ñoom rouge blanc rek la ñuy joué.
Bañ ba seen deuxième moyen extérieur bi ñu def rouge blanc lañ ko def.
D'accord.
Seen moyen domicile zone noire te duñ ko sol.
Effectivement.
Boo xoolee léegi nawetaan da
Waaye ren moom da ngeen takku ba dëgër de, seen maillot yi ngeen di jaay 10 000 dafa rafet de.
Waaw, gisoo ba pare def shooting loo xam ne nii gars yi innové defaguñ ko sax.
Si. Waaw, surtout.
Waaw, def shooting.
Bon, loolu da ngeen ko toppandoo ci Ngaparou, parce que Ngaparou référence la, lépp lu ngeen def fekk nga waa Ngaparou def ko ba pare. Loolu moom nekkatul débat jamono jiñ toll nii. Xam nga ñun duñu waa Vision Plus.
Waaw, yéen benn ngeen si télé yi.
DG Bokande.
Mais instant yi boo xoolee faveur ñaari équipe yëpp a tekk quoi.
Dëgg la.
Calmement.
Waa Vision Plus dañ doon xëccoo pour nekk di njëkkantoo li nga xamante ne, waaye man joueur professionnel laa yor, koo xamante ne joueur carrément la. Waaw, muy Ibou, mu nekk new révélation boo xamante ne nii.
Waaw.
Bokande, yow yaay Bombardier, man maay Balla Gaye.
Ñun ñooy Pogba. Ballon pour faveur Ndengaañ, Azo. Azo qui fait un excellent match. Ballon pour Ablaye Faye, Ablaye Faye, oh, mal contrôlé. Le match est presque mi-temps. 43e minute. Dégagement de Kapi Balla Fall. Ballon pour Chakal. Bien joué. Touche au faveur de l'ASC Azaï. Dégagement de l'ASC Ndengaañ Maley. Appel de Balla Fall. Voilà pour Mor Sow, le coach de l'ASC Ndengaañ.
Centré. Ballon pour ASC Ndangane. C'est Am qui centre le ballon. Ballon d'Ablaye Faye sur la surface. Oh, bien tiré de Mor Samba. Presque on est dans le dernier quart d'heure. Arbitre qui siffle son mi-temps.
Waaw, mu mel ni heure bi jot na. Comme niñ koy waxee, Alsane, xam naa da ngay daal di taxaw nii rek, man ma jàkkaarloo moom, àdduna gis ki may waxtaanal. Comme niñ koy waxee, Ibou, mu nekk mbégte la saa su ne man may toog ak yow di am ak yow débat bu am importance bi nga xamante ne moom la am. Ki ma doon waxtaanal mu ngi nii, xam ngeen ne mënul ñàkk tey ji ñu waxtaanee li nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy match bi, parce que bu fekkente ne dañ ne dañuy yegg saison 2021 ci nawetaan yi, ñun ñu gis la ci commencement bi nga nekkoon wax dëgg Yàlla new revelation boo xamante ne yaa ngi doon commencé yegg. Yow tamit mën nañu wax ne sa carrière football yëpp yaa ngi ko jël def ko si ASC Ndëngaañ bi. Loolu nan nga ma ko mën expliquer?
Waaw Mariama, di la sant tamit ci dalal bi ma dalal. Man moom maa ngi nii doon Ibou, tudd Ibou, dëkk Ndëngaañ. Maa ngi débuté football si à bas âge quoi. Ba ma commencé jouer école de football, maa ngi jouer école de football Malick Sylla bu nekkoon Ndëngaañ. Boo xoolee sama carrière football bi tamit, comme ni nga ko waxee rek, Ndëngaañ laa ko defee. Ndëngaañ laa joué cadet ba ni may joué senior tay jii nii. Après dem ba ma jëlee coupe, dem naa AS Douanes joué fa championnat. Après ma quitté, jóge ma quitté AS Douanes, ñëw joué waat RS Yoff petite catégorie, gars yi déclenché ma, joué loo ma senior quoi. Boo
Lan moo tax nga jël football def ko sa carrière?
Waaw, football moom depuis ba ma nekkee xale la quoi, ma def ko carrière, opté ko quoi. Ndaxte man boo xoolee élève laa woon tamit, ba pare def naa formation électricité. J'ai mes diplômes, def naa formation électricité 2 ans. Après maa ne père, il faut que ma arrêté quoi, ndaxte man football bii nii man gis naa sam bopp. Ndaxte tout le temps sama koñ dama daan génn di football, gars yi di ma jàppale, di ma dooleel. Te man pourquoi pas nga dem jouer si club bi quoi, dem football comme say morom.
D'accord.
Moo
Mais tamit ñu gis ne yaa ngi ci évoluer, yaa ngi ci màgg bu baax. Wax dëgg Yàlla nga am ngeen am encadrement bu baax, parce que su ma nee encadrement bu baax, dafay jouer ci ñi nga xamante ne ni mooy coach Ndëngaañ yeeg ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, parce que Ndëngaañ dafa am benn solidarité boo xamante ne dafa am. Man comme ni ma tuddee léegi, ma ne waa Ngaparou ay référence lañ ci lu bari ah. Parce que am na liggéey bu extraordinaire bu ñuy liggéey à travers ñoom seen ASC. Tey jii Ndëngaañ, naka nga gisee dirigeant yi ak ni nga xam ne moom la ñuy évoluer li nga xamante ne mooy football bi?
Waaw, Ndëngaañ moom instant moom li ñuy wax moom si cadre football, aspect instant ñi ngi développé quoi. Ndaxte boo xoolee lu amul woon Yoff la gars yi commencé innover nii si cadre football. Ndaxte léegi ASC yi dañ gën a yokk, ba pare dirigeant yi ñoom dañ lay may doole, di la pousser si côté yëpp. Boo xoolee bu njëkkoon yow da nga daan football, doo gis ku la jàppale, doo gis, mais léegi da ngay football, grand yi ñoo lay motiver sax. Parfois nga am problème mu dara, xam nga ñun joueurs yi des fois mooy loolu day metti suñu côté bépp. Mais des fois nga gis benn grand bu baax oola ne la temps, parfois ay daal la grand day jekki saay oola ne la fils demal bitik temps, jël équipement temps, ñi ngi ñuy jàppale si côté bépp.
Waaye tamit ngeen am benn président ASC bu bees. Ah Bas.
Waaw, muy
Ndeysaan, tonton Mame Thiam, ñoo ngi koy rendre hommage.
Waaw, Mame Thiam.
Ah, mu nekk nit koo xam ne référence la ci ñun ñëpp. Moo ku ko waxoon ne kat lii nii demi finale du ko fi fekk, kon wallaay du ko gëm. Donc mais sant Yàlla rek ak ay dogalam.
Waaw, loolu tamit ma rendre hommage tamit Mame Thiam, suñu ancien président ku baax. Koo xamante ne nii mooy loolu, dañu daan jàppale si côté bépp. Man moom de ma part personnelle, man sama xarit la woon. De ma part personnelle, Pogba yaa ngi entraîné, Pogba nii damay jekki saa di gis sama téléphone mooy envoyé lu ne, billaahi, jël ma bëggal ma boppam. Ba même chose suñu président bu bees bii ñëw nii, Bas, nga gis muy doon président jeune loo xamante ne ni c'est rare équipe bu Yoff yi quoi. Moom tamit mi ngi def liggéey bu am solo. Ndaxte débuté rek boo xoolee li mu jaay si ay affaire jeu de moyens yi rek mooy loolu. Mi ngi def liggéey bu am.
Mais sant Yàlla, xam naa dañuy pause ba ci kanam ñu daal di reprendre incha Allah.
Waaw, ok, merci Yaama.
Ba pare waay waaw.
Bañ damay bañ ñuy wax ne sama waa dëkk rek laay jël, nañu waxante dëgg, ñoom ñëpp si lañ bokk. Man faraluma kenn, contraire sax Ngaparou laay faral parce que tey ñoom lii. Maa ngi lay nuyu, papa.
Maa ngi lay fay, sama doom Mariama.
Nan nga dundee match bi tey? Yëf yi commencé naa tàng de.
Waaw, ñaan Yàlla rek. Gis nga, boo ko gis xale yi xam ne ñu ngi ci dynamique bu baax. Di ñaan Yàlla rek li des ni muy deuxième mi-temps bi, Yàlla may ñu ndam daal.
D'accord, mu mel ni tam commencement bi commencé na, ñi nga xam ne ñooy Azaay ñoom ñoo commencé woon dominer. Après par la suite ñoom si lañ commencé sonn. Mu mel ni yéen seen fort mooy deuxième mi-temps. Nan ngeen koy waajal?
Waaw, mais ku xam ASC Ndëngaañ xam ne ñoom seen débutant moom souvent dañ lay bàyyi ba nga yeewu. Yow boo yeewoo rek si la ñuy mën a yeewu, parce que ñun chaque instant dañuy biddante, mais buñ biddantee dañ lay bàyyi, même boo ñu mënee woon six non dañ lay dabu parce que.
Dafa mel ni tamit ñi ngeen di dajal du ñu ñeexu ñebe.
Non, asa yi maanaam ñoom boo leen gisee xam na ne bleu blanc yi ñu sol suñuy desit la. Waaw, ku xam Ndëngaañ dëggantaan xam ne asa yi suñuy desit la.
Génn ngeen fu ngeen mës a génn, mbaa am ngeen yaakaar ci ñi ngeen fi indi?
Yow xaar ba nga xam fi muy mujjee rek. Mbërëb bu keeg mbaam moom. Yow Mariama yaa ma gën a xam fi ni mu demee. Ab dinañ gisewaat ma ak yow.
Eh wala boog Mariama, lépp cool waaw. Ah, match bi neex na de, mais bu laa ñëw dugal occasion rek moo des mais ñu ngi si match bi de. Non, ah mais peut-être ñaari équipe yëpp la am nañ occasion mais exploité wuñu ko mais.
Nekk préparation bu gàtt boo xamante ne ñëpp yaakaar ñu woon ne sax ñoom dinañ yeggali saison 2021 bi, nan nga gisee?
Waaw, loolu tamit da siy joué wala si match bi quoi, parce que match bi ñëw la bité ba suñu ñii sax dañu xëy 3 jours rek ñu ne ASC bi day football. Mais bon, ah entente bi xam nga da siy joué waale ah déggoo bi quoi. Mais bon, deuxième mi-temps xam naa dina changer ah.
Tey da ngeen bari waa Ndëngaañ.
Macha Allah, ñooy chinois yi tam yow dañuy fàtte.
Papa, sa maillot yu tourné ñu xool maillot bi, maillot bi dafa rafet, mooy yu bees yi. Alsaan jëlal ma. Papa, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la sama doom. Waaw, fay naa la sama
Ngeen waajalee li nga xam ne mooy match bi?
Que le meilleur gagne, mais Yàlla nañ gagné ñun waa Ndëngaañ waaw.
Ay fi mu nekk commencé na, dafa mel ni ñoom tam du ñu ñeexi ñebe.
Non, c'est le Ndëngaañ, c'est le sang, c'est le sang, c'est le sang, dañuy dóor incha Allah waaw. Ndam.
Kon dañuy dem si biir, ñu dem xool li fa nekk, ñu daal di ñëwaat. Allah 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 yaa Allah, yow kenn xamul gént, kenn xamul foo bokk. Allah, nooy dundee yëf?
Li may ñaan mooy li ma wax si statut laay waxal rek. C'est Yoff qui gagne. Nawetaan ñëw na, man sama wax du neex. Nawetaan ñëw na, saytaana bari xon te dara jaru ko fi. Ñun ñoo bokk ndey ak baay Yoff. Boo laalee kii laa te problème boo amee doo leen
gis. Tey fair play la ñëpp ñëwee.
Mais dañuy ñaan Yàlla mu continuer parce que c'est Yoff. Mais bu ñu commencé mën nañu ko départ ab gaynde arrivé muus. Xam nga c'est Yoff quoi, na gaa yi dal. Ñun ñëpp ay nit lañ. Li ma wax sama wax du neex, xamul tax ñun ñëpp ay nit lañ. Na gaa yi dal. Xam na nawetaan yi coupe la boo xamante ne jarul dara. Li si gën a gaaw moo dañuy pare ay histoire yooyu parce que dañu bàyyi raay raay bi. Mariama, gis nga boo nee si plateau da ngay wax wax bi.
Est-ce que du bu mardi bi nga xamante ne mooy Ngaparou Tongoor mooy gën a métti?
Mais lu fu waay garaawul mu garaawul parce que Ngaparou Tongoor ñoo bokk ndey baay. Gis nga nawetaan yi bu ñëwee rek commencé, man su ma wax du ne xam nga muy Ngaparou Tongoor Laayeen ñëpp a yem. Na ngeen dal. Nawetaan la Seydou daanu ngeen joxe exemplaire xale yi, supporters yi ngeen dal, xam ne fii kenn gañu fi dara ba jël coupe def ko jamaa. Man su wax du neex parce que yoo bokk ndey ba di ñaan Yàlla ñaal doon sutura quoi, franchement kontaan.
Waaw, maa la ziar.
Nan ngeen dundee match bi tey?
Ah, kontaan rek, yaa ma gën a xam xale yi ngi joué lu rafet si biir terrain bi.
Waaye itam yow nga nekk aéroport tey ji nga fi représenté, mu mel ni Ndëngaañ tamit ñoo xaw a dominé ci popularité.
Waaw, dafa mel ni daa mel ni travaux yi yow benn la. Waaye nag gars yi rafetal affaire yi quoi, mu nice, ñu joué normal, ñu bi jàmm quoi.
Kan ngeen am yaakaar ne mooy gagné?
Ñun instant yii nii aéroport laa jàpp ne mooy door de. Caama di instant li Caama di joué si terrain bi moo ngi teg ak baara bi laa wala wa taalaay gañe rek.
Da ngeen ne da ngeen di gagné tey?
Waaw.
Ñaata ngeen di gagné? Ñaata ñaata?
La ñuy door xale travaux 5 la ñuy door bi laa walaay.
Deuxième mi-temps am ngeen ci yaakaar?
Waaw, yow ñu am ci yaakaar bu baax.
Waa si kanam maa ngi ñëw foofu. Xam nga ne man yow laa doon xaar. Fan nga nekkoon ba heure bi?
Waaye man match bi dama koy yéex a yëg. Waaw.
Mel ni tamit ñoom ñaar 50-50, match bi serré na lool ba mu commencé nekk 0-0, nan nga ko?
Ah, man day maa ngi door a egg si, gisaguma dara, mënaguma see wax dara.
Nga faral tey?
Tey ah neutre, terrain neutre laa ñëwee. Ah de Yoof laa dëkk, dëkkuma Ndëngaañ la, Yoof.
ASC mu ñu jaral loolu.
Mais li nga sol nii Azaay la gën a nuru.
Non, ñun gaynde ñun saa yi ñun ñooy gaynde Nëngaañ. Le meilleur supporter di Nëngaañ boo koy xool ba si.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Mamadou.
Nan nga dundee match bi?
Non, match bi moom kontaan continuer rek ah.
Est-ce que di ngeen yaakaar ngeen ne di ngeen dem final?
Ñun incha Allah rabbi bu soobee Maolana final rek ndam rek fi mu toll nii lañ gis.
Ñaata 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 ngeen may jox?
Nañ ko may benn bër rek ànd na moom dem suñu.
Fe ne yéen stade bi yéen a ko moom, da ngeen di ñëw rek gañ.
Dañuy ñëw rek gagné, waaw. Billaahi.
Nan ngeen dundee gu match bi?
Waaw, match bi instant bi métti na de, premier mi-temps bi. Waaw, ñu ngi jongante de, mais instant yi nañ dugal bii rek libéré supporters yi. Incha Allah.
Rek dem final.
Final kese toj foofu. Yow xam nga ne man rek dara du doy, man damay yëngal gësam.
Waaw, ok, match bi instant ñu ngi si 0-0, deuxième mi-temps. Instant waa aéroport yi ñoo yor bal nii. Waaw. Tous pour ASC Askaay, bien connu sur le nom de Azaay. Waaw, ballon pour Azaay, un bon centre. Ballon pour le portier de Ndangane, Mor Thiaw qui dégage. Faute pour l'ASC Aéroport. Il y a un joueur de l'aéroport qui est à terre. Instant yi zéro but partout. Les deux supporters, ñaari supporters yëpp a ngi ne tekk. Benn joueur Azaay dafa blessé, mi ngi génn. C'est Bara qui sort. Coup franc bien tiré par Maïssa Diallo. Ballon pour le portier de Ndangane, Mor Thiaw Diène, qui donne à Wabo. Wabo qui donne à Mor. Mor qui fait un bon relais sur Alsan. Ballon mal repoussé par Mahrez. Ballon mal dégagé, Malay. Ballon bien repilé par. Ballon bien donné. Coup franc pour Ba tey ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Il y a un joueur de l'ASC Azaï qui est à terre.
Mu mel ni tam premier mi-temps bi am na ñoo xamante ne ñoom ñoo gën a joué, kan la?
Waaw, première mi-temps boo xoolee première 15 minutes yi, Aéroport moo doon poussé, mais après dafa lâché quoi. Boo xoolee ba fin temps bi yëpp, Ndëngaañ moo yor possession de balle bi. Coup franc pour ASC Ndëngaañ, c'est Alsane qui va frapper. C'est Alsane qui va tirer, un bon tir. Alsane a bien tiré. Corner pour l'ASC Ndëngaañ. Bien tiré. Ballon repoussé. Ballon mal dégagé. Tous pour faveur de l'ASC Ndëngaañ. Les supporters de Ndëngaañ qui commencent à taper fort là. Ballon replié. Match bi.
Ne ambiance ngeen daan ñëwee, tey gisuñu noonu.
Waaw, tey boo xoolee.
Ñëwee ngeen en masse.
Waaw, Ndëngaañ jën ñëpp génn neen en masse quoi. Tey boo xoolee gars yi dañ xaw a dal. Peut-être tamit ak pause bi mu xawoon pause lu yàgg dafa xaw a andi tuuti cassure. Mais boo gisee instant yi gars yi ñu ngi xaw a poussé waat ni supporters yi. Góolu Aéroport mooy dégagé noonu, Serigne Saliou. Tête de mort, bien replié par Ngalanu. Bien.
Mel ni xon yi saf na saf.
Waaw, Non, instant yi joueurs yi ñu ngi commencé taper fort.
ci côté Ndëngaañ.
Peut-être buñ duggee déglu consigne coach yi deuxième mi-temps bi mooy loolu. Affaire yi day ñëw. Waaw. C'est Waba qui replie le ballon là-bas, Atal. Ah bon, tous pour l'ASC Ndëngaañ. Ballon pour Azaï. C'est l'excentré Azaï qui part. Corner pour Azaï. Saa ba tey ñu ngi ci deuxième mi-temps bi, zéro but partout. ASC Ndëngaañ, ASC Azaï di bien connu sur le nom de Aéroport. Un corner bien tiré. Ballon bien capté par le gardien de Ndëngaañ, Mor Thiaw Diène. À terre. C'est Balafar qui replie. C'est un bon dégagement. L'ASC Azaï.
Ballon pour Am Mbappé. Corner pour ASC Ndingaañ. Corner pour ASC Azaay au moins. Désolé, pression mi ngi may commencé jàpp nag. Boo xoolee rëpp.
Parce que dafa mel ni jàpp na de.
Waaw.
Actuellement. Pare dafa mel ni Azaay actuellement ñooy commencé.
Waaw, ñu ngi commencé ñu. Ballon dégagé par Alioune Ndoye. 6 mètres. Baba qui relance, fait un bon relance. Coup franc pour ASC Ndingaañ. Coup franc pour ASC Ndingaañ, un bon coup franc. Saa boo xoolee supporter Ndingaañ ñu ngi commencé yëngatu bu baax. Waaw. Carton jaune pour Mbappé. C'est Def qui fait son échauffement avec Baïssa Diène. Coup franc bien placé pour l'ASC Ndingaañ. C'est Alsane qui va tirer ce coup franc. C'est un bon coup franc pour Alsane a bien frappé, mais le gardien de Azaay a capté, a fait un dégagement. Tous. Relance de Maïssa Diallo. Tous pour ASC Aéroport. Ba tey ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Ballon bien tiré par Ali. 6 mètres. Supporter Azaay daa mel ni ñu ngi commencé yëngatu. Waaye ballon bi bien mal dégagé par Balla Fall. Tous pour l'ASC Ndingaañ.
Instant ñaari supporter équipe yëpp ñu ngi jóg. Stade bi instant mi ngi soog a neex di am ambiance. Ndaxte boo xoolee deuxième mi-temps bi, ñaari équipe yëpp ñu ngi joxe. Benn joueur Ndëngaañ mi ngi si suuf Mbappé à terre. Daa mel ni dafa xaw a gaañu.
Tiituma eh eh.
Waaw, stade bi instant mi ngi am ambiance.
Bokande.
Les deux équipes. Ballon bien récupéré par Mahlay. Faute pour l'ASC Ndëngaañ. Match bi instant daw na 15 minutes. Waaw. Instant match bi nag mi ngi soog a am ambiance.
Mu ngi commencé métti.
Te dina gën a neex.
Kan moo dominé? Dafa mel ni affaire bi si ñoom ñaar ñëpp la serré.
Mais instant yi moom match bi dafa serré quoi. Sama benn collègue partenaire a ngi nii. Ñu
Aca.
Suma
Alsaan, Alsaan ak beneen micro.
Waaw, boo xool.
Allo, allo, mi ngi dem.
Waaw, ballon pour Ablaye Faye Azo. Sakai qui fait un mauvais centre.
Nan ngay dundee match bi? Mais ndax mu ngi door a ñëw. Bi serré na de.
Waaw, instant match bi serré na. Waaw. Boo xoolee instant yi waa ASA yi ñu ngi commencé.
Te en plus dañ doon wax ci commencement bi que ne waa Azaay départ rek la ñu am. Ne dañ doon dem wax ne Ndëngaañ fin la mané, mais dafa mel ni Azaay ñu ngi commencé waat.
Waaw.
Reculer pour mieux sauter.
Waaw, instant yi ASA yi ñu ngi ñëw kay. Instant yi ñu ngi ñëw di jouer nice. Ndaxte boo xoolee match bi demi finale la quoi. Boo ragalee rek doo def li nga bëgg quoi. Il faut nga jéem a essayer joxe lépp après quoi. Coup franc pour l'ASC Ndëngaañ. Waaw, boo xoolee coup franc bien tiré par Wabo. Un joueur Ndëngaañ qui est à terre. Coup franc pour ASC Azaay. Instant match bi mi ngi commencé, gars yi ñaari équipe yëpp a ngi joxe, mais boo xoolee waa Azaay ñi ngi ñëw nànk-nànk.
Waaye est-ce que bu demee ba tir au but tamit, yaakaar nga ne Ndëngaañ foofu dina am espoir?
Ah, tiro bi moom série moom sans ça quoi.
D'accord.
Ndaxte boo xoolee tamit ñaari góol yëpp baax nañ quoi. Mais Ndëngaañ dina am tuuti espoir tuuti, ndaxte seen portier bi tamit mën na tiro bi bu baax. Mais tamit tiro bi parfois say joueur mën nañoo sa góol mën na mën tiro bi te doo am ay tireur.
D'accord.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, ñaari équipe yëpp a échauffé wu. Boo xoolee ñaari équipe yëpp, kenn defagul changement. Nga xam ne match bi serré na, kenn bëggul jël ay risques instant yi nii.
Effectivement. Moulay.
Waaw, am na benn joueur Ndangaañ bu nekk suuf. Waaw, c'est mort. Waaw, Ndangaañ ñi ngi def deux changements. Baye Issa ak Def. Waaw, ñooy instant yii nii, instant yii moom, waaw, ñi ngi génnee Ngalanu. Peut-être mooy céder place Baye Issa. Il a bien def am ko.
D'accord, lu tax da nga gis ne sonn la wala changement bi moo ko def?
Waaw, peut-être tamit mën na doon fatiguement quoi. Instant yii nii boo dugalaatee da ngay joueurs yi di ñëw ñooy gën a am fraîcheur.
Dafa mel ni instant bi sax Azaay ñoom ñu ngi dafa mel ni seen dose dafa xaw a yokk.
Ah. Waaw, dafa xaw a yokk. Boo xoolee foog nga def changement pour téewaat rythme bi quoi. Instant yii boo xoolee Ndangaañ am moo toog ak Ngalanu, Baye Issa ak Def ñoo dugg nii pour gën a yokk volume de jeu bi. Ballon donné à Balla Fall. Balla Fall. Balla Fall qui donne à Baye Issa.
Bien moom.
Ouais, Balla Fall am na expérience quoi, ndaxte moom boo xoolee jeune championnat fu ne.
Effectivement.
Mauvaise passe de Alioune Ndoye. Ay, faute en faveur de l'ASC Ndangaañ. Benn joueur Ndangaañ moo ne si suuf. Instant yii ñu ngi 21e minute, temps bi daw na.
Est-ce que yaakaar ngeen dina am, dinañ dem série?
Ah, man gëwuma ko nag, gëwuma ko, gëwuma match bi àgg série quoi.
Daal rythme bi ni muy
Waaw, man gis naa bii si match bi quoi. Waaw, ba kii fait un bon relance. Def moom mbëkk noonu, moo ngi soog a dugg. Azo moo replier noonu bal bi.
mel ni Assane tamit mu ngi def ay ngan di match tey jii, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Azo tey moom mi ngi joué match bu baax, mi ngi si match quoi. Malay moo jox Alsaan noonu, Alsaan moo génn.
Oh shoot!
Il a fait un mauvais contrôle, ballon pour Def.
The fuck?
Ah, Alioune Ndoye qui fait un bon repli défensif. Waa Azaay ñoo doon jéem a jouer contre noonu. Seen numéro 8 bi Marco Verratti. Moom tamit mi ngi def masem.
Effectivement.
Boo xoolee bali di yéeg yëpp moo koy yéegal côté Azaay. Am na ñaari joueur Ndangaañ ñu ne à terre.
Maa ngi cool lu bees.
Am nañ 23 minutes de jeu.
Ci kër gi.
Moom mu ngi doon jouer Ndangaañ, Ndangaañ Tongoor, maax moom ñoo démarré woon ci milieu terrain bi, muy Zozo sama partenaire la.
Moom tam dafa bokk ci ñu ñu punir.
Waaw, moom tamit.
Yow dindi masque bi ma xool la. Dañ laa punir yow tamit.
Moom boo xoolee ni si feebar la jóge quoi, moo tax.
Ah, d'accord.
Faute pour l'ASC Ndingaañ. Ballon donné à Balla Fall. Azo qui fait un Balla qui fait un bon repli défensif. Ballon pour Alsane. Fall. Tous pour ASC Ndingaañ. Andoy qui dégage. Ballon bien donné à Def. Def qui fait un bon sortie. Def qui centre. Oh. Il fait un mauvais centre. Ablaye Faye. Ablaye Faye. Ballon capté par le gardien de dégagé par le gardien de Azaï. Ballon replié par le défenseur. Def. Baye Sa qui donne à Alsane. Oh! Maa ngi dama émotion sax. Def ka. Ah, match bi instant serré na, waa Ndingaañ ñi ngi ñëw nanka nanka. Boo xoolee seen changement yi ñooy def différence nii, ñooy yéegal bali. Waaw, boo xoolee match bi instant yi dafa xaw a serré quoi.
Waaw, Yàlla dimbali na.
Waaw, suma benn, waaw, am benn gan. Waaw, ñu nekkaan Capo.
Nan nga gisee?
Match bi waaw, maa ngi doog a ñëw léegi nii. Gars yi ñu ngi seetaan instant 0-0 la quoi. Waaw, instant yi Ndingaañ match bi 0-0 la waaw. Mais wala match bi noo gisee instant bi?
Ah, match bi moom instant yi moom 0-0, match bi dafa serré, demi finale moom du yomb quoi. Comme ni nga ko waxee rek. Taw instant yi Cheikh BV ñëw na, ñu gën ko xam si Capo quoi. Instant yi moo ñëwaat comme deuxième assistant. Yow tey noo gisee match bi ak loo gis ne match bi moom la laaj quoi si côté waa Ndingaañ, loo gis loolu la ñu war a def pour mën a gagner match bi?
Non, match bi moom man moom li ma gisagul instant match bi li ma gis man Ndingaañ mooy gagné quoi. Day serré nii rek mais Ndingaañ mooy gagné.
Incha Allah.
Man loolu laa gis quoi.
Ah ok, yow gëm nga ne match bi du àgg tiro bi quoi?
Tiro bi.
Oui.
Man instant yi gisaguma lool de.
Ah ok.
Instant ñaata minute moo des?
Instant yi temps bi daw na 29 minutes, ñaari équipe yëpp instant ñi ngi joxe quoi. Mais boo xoolee changement Ndingaañ ñoo gën a yokk volume de jeu bi.
Instant corner pour waa Azaay ni ñooy dóor corner 6 mètres waaw. Ballon donné à Balla Fall. Balla Fall qui donne à Azo. Azo qui donne à Balla. Balla qui fait un bon repli. Ballon dégagé. Un joueur Azaay à terre.
Mu mel ni aussi ñu ngi commencé bari ay blessé.
Waaw, instant joueur yi ñu ngi tëdd quoi.
Est-ce que du tappale la wala noonu lay demee ci match buy daw?
Non, parfois ñoom ay seen tactique la laaj quoi, seen parfois stratégie bu ñu teg la.
Stratégie bu ñu teg la.
Xam nga football nawetaan moom dafa bëri ay affaire de comédie quoi.
Surtout bu heure bi di commencé
Heure bi di commencé lii waaw. Balla Fall mooy mbëkk noonu, Def moo yor bal. Ah, Def qui fait un bon match. Ballon dévié, ballon dégagé. Match bi instant yi serré na. Ñaari équipe yëpp ñu ngi joxe. Tous pour l'ASC Ndingaañ. Tous. Waaw, Baye Saki. Tous pour l'ASC Ndingaañ. Oh, Alsane qui joue derrière, Ablaye Faye qui joue derrière le ballon. Saa boo xoolee match bi dem na 32 minutes. Tous pour ASC Ndingaañ. Coup franc pour ASC Ndingaañ. Un jour Alsane à terre. Saa ñu ngi si 32 minutes. 0 but partout entre ASC Ndingaañ ASC Askaay. Gën ko xam si aéroport.
La match yi gis naa bii de.
Waaw, Kapo nee na gis na biiw ASC bi. Oh.
Lan moo jël, lan moo xew léegi?
Instant yi benn bal arrêté la dóor waa ba mbëkk ka mu simet. Baye Sa moo ko dóor. Un coup franc bien tiré. Ba léegi ñu ngi si 0-0. Zo. Ça qui donne à Malay. Malay qui fait un dégage, qui dégage. Coup franc pour ASC Ndingaañ. Ba tey def dem na. Def dem na.
Ballon sorti 6 mètres. Coup franc pour ASC Ndengaañ. Instant yi waa Ndengaañ ñoo téye tempo match bi. Instant yi waa Ndengaañ ñoo téye tempo match bi. Ah, ballon Waabo moo replier bal bi noonu. Alioune Ndoye qui fait un mauvais contrôle. Oui, c'est un bon centre. Baïssa, oh, Baïssa a fait un mauvais pas. Waabo qui défend bien. Baïssa a fait un mauvais passe. Ali qui change de jeu. Alioune Ndoye qui fait une mauvaise relance. Ballon pour Baïssa. Ballon pour Azo. Azo qui donne à Def. Ah, boo xoolee instant waa Ndengaañ ñi ngi poussé bu baax quoi, mais dernier réglage yi, dernier tiers ñoo xaw a des su côté dernière passe yi. Instant joueurs yi ñu ngi commencé sentir ay signes de fatigue quoi. Boo xoolee dernier quart d'heure bi, bu ñu fa egsee rek match bi day xaw a metti. Waaw, instant ñu ngi si 37e minute, match bi lii des bareetul, léegi mu jeex. Mais sama collègue bi toog nii, Capo, moom gis na victoire u Ndengaañ quoi. Moom nee na Ndengaañ day gagné incha Allah. Te du wax luy dañ. Ñëw ba Yoff Média, Yoff TV, suñu seul scène bi nga xam ne mooy jàllale lépp événement bu am Yoff. Cheikh BB moo ngi toog. Cheikh, yow daa mel ni yaa ngi si kurus bi de. Ah ok, incha Allah kon lépp dina baax. Coup franc pour ASC Ndengaañ. Instant ñu ngi si dernier quart d'heure yi. Benn joueur Aza mi ngi à terre, Ali moom tamit mi ngi joué. Waaw, Baye Sa teg na coup franc bi noonu. C'est un bon tireur nag, c'est un bon tireur de coup franc. Baye Sa qui frappe. Oh, Baye Sa qui a mal tenté. Ballon 6 mètres. Match bi gars yi dañ foo ne woon day yomb, mais Aza pare na si côté bépp.
Azo qui fait un mauvais contrôle. Instant joueur Aza ñi ngi ñëw bu baax. Ballon qui sort à 6 mètres, Verratti. Gars yi bu ñu évité wul perte balle yooyu óorul quoi si digg terrain bi. C'est Issa qui fait un joli passe. Ablaye Faye. Oh! Arbitre n'a pas sifflé. Tous pour ASC Ndingaañ. Gardien Azaay bi mi ngi à terre. Xam naa day jéem a casser rythme bi pour dem tiro bi, ndaxte temps bi li si des bareetul. Instant yi des na 5 minutes pour temps bi jeex, presque ñu ngi si arrêt de jeu yi. Ok, instant yi nag ku yaakaar ne boo demee série rek yaay gagné, da ngay def lu la neex. Instant yi les supporters de Ndingaañ ñi ngi poussé bu baax. Instant yi supporter Ndingaañ ñi ngi poussé. Boo xoolee match bi ba léegi mi ngi pause. Waaw, match bi dawaat na. Ba léegi waa Ndingaañ ñoo moom possession de tous pour ASC Ndingaañ. Am na joueur Azaay bu ne à terre. Waaw, Azo moo replier bal bi noonu. Ah, def mooy yóbbu noonu. Ah, ba tey def mooy def noonu. Ablaye Faye moo perte noonu bal bi. Waaw. Ballon bien donné par Malay. Azo qui donne à Baïssa. Baïssa qui donne à Def. Waaw, ba moo replier bal bi noonu. Waaw. Ba tey boo xoolee Def mooy génn.
Waaw, boo xoolee dernier tiers yi ba léegi mooy comme li ma la wax rek, waa Ndëngaañ seen dernière passe yi dafa xaw a des. Baye Saa bu assuré tuuti benn dernière passe bii war na mën a am, ndaxte mi ngi joué, mi ngi téye, mais dernière passe moo ñëwagul ba léegi. Instant waa Azaay dañ xaw a téye seen bopp quoi, ndaxte temps bi jeex na ba pare. Waaw, instant yi temps bi jeex na presque, ñu ngi si arrêt de jeu yi. Waaw, Azo mooy mbëkk noonu. Waaw, am na benn joueur Ndëngaañ bu ne à terre. Waaw, boo xoolee instant ñu ngi si 45 minutes yi pëng, match bi jeex na. Way.
Mais est-ce que Ndëngaañ am na tir?
Ah tamit waaw, ñaari équipe yëpp peut-être am nañ ay tireur quoi. Traditionnel peut-être, arbitre, ça dépend. Non, demi-finale tiro bi direct la, bu dee final mooy. Non. Waaw, joueur Aza instant yi bëggatuñ dara si match bi, ñoom tiro bi lañ gis, moo tax ñuy rey temps bi instant yi nii. Waaw, waa Ndëngaañ dugalaat nañ beneen joueur, Assane Diène lañ toogloo, dugal Usu Bébé. Xam naa ñoom tamit dañuy préparer seen tireur yi pour tiro bii bi, ndaxte instant yi match bi dafa am pression quoi. Man mii di reporter match bi rek nekkuma. Man mii di reporter match bi instant yi mooy loolu. Xam nga rek mënoo far si équipe di jouer si équipe tamit ñëw di reporter. Parfois man nga dema waaw, foog nga neutre, boo waxee lu ëpp rek dañ naan mooy loolu. Waaye instant yi temps bi presque jeex na. Góolu Azaay bi tamit toogaat na. Waaw. Ah, boo xoolee instant joueur Azaay dañ reculer quoi. Waaw, instant yi nag ñu ngi si séance tiro bi lañ jëm. Match bi jeex na pëng, 0 but partout entre ASC Ndëngaañ, ASC Azaay, demi-finale 20e édition. Ñu ngi si édition 2021 ba léegi nawetaan yi moom la ñuy àggale nii. Boo xoolee match bi jeex na, instant yi ñu ngi dem phase tiro bi nag. Ah, tiro bi moom sansa, mais tamit Ndëngaañ ak seen gardien bu fekkee seen joueur yi mën nañoo mën a génne.
Saa ñu ngi si séance tiro bi. Saa ñaari équipe yëpp pression la ñuy demee. Te série dafa laaj beaucoup de concentration. Waaba moo dem bal bi nii, waa Nëngaañ daa mel ni ñoo njëkk a dóor. Waaba mooy dóor. Waaba mooy dóor. Ah, Waaba mën na dóor. Non, série bi moom franchement parler manuma la kii sans quoi. Mais Nëngaañ am na mille chance pour gagner série bi quoi, ndaxte am na gardien bu man tiro bi. Waaba c'est un bon tireur. Waaba qui frappe et qui marque. Waaw, Waaba a marqué son Nëngaañ moo njëkk a dóor, marqué na. Instant Pape Bara mooy dóor bu aéroport excentré face à Mor Thiaw. Ah, Pape Bara mooy dóor, waa Azaay ñooy dóor noonu. Et qui marque. Waa côté Nëngaañ Alsaan mooy dóor. Moom tamit c'est un bon tireur. Arbitre jaune na ko ndax li mu sànni si camp yi, te lii ak nawetaan moom ñoo ànd. Bu fekkee joueur bu sànni nga zone ka. Alsaan mooy dóor. Moom tamit c'est un bon tireur. Et qui rate. Alsaan qui a raté son tir.
Instant yi waa Aza yi ñoo moomegum favori ndaxte Ndëngaañ ndaxte na benn. Waa Aza yi ñooy dóor ni seen deuxième tir. Équipe marque. Ousou Bébé mooy dóor. Waaw, boo xoolee sax.
Mu mel ni suñu reporter dafa xaw a am pression, xam naa dañuy bàyyi match bi mu daal di continuer noonu ak ambiance bi.
Yow deuxième mi-temps nga dugg, mais da nga def ay ngandi match yooyu, nit ñi commencé woon di la mere, nga daal di def li nga xamante ne mooy remontada bi, lan nga yëg?
Waaw, gisoo, kontaan rek, dem final nii kontaan. Gars yi mën nañ lu ëppal yi nii, mais tey dañ ñëw yàkkamti quoi. Man bi ma duggee, coach bi li mu ma sant rek loolu laa def, parce que moo ma dugal si terrain bi quoi. Loolu rek laa mën a def, manumaa def, mën naa lu ëpp loolu, mais dana ma boo teewee demal si kanam nga paas quoi.
Est-ce que seetu woon ngeen ne nii lay demee yëf yi tamit?
Waaw, xamoon nañ ko, temps bi rek lañ doon xalaat quoi pour mu guddee yooyu, mais ñun xamoon nañ ne match bi nii lay demee, ñii ñoo leen.
Balla.
Waaw.
Man chaque jour ma ne la yow yaay Kalidou Koulibaly bu Ndangaañ.
Waaw, assuré.
Nga yëg tey?
Ah, mbégte rek. Ko xam victoire moom saa yi xam ne da ngay kontaan quoi. Kontaan nañ, xam nga.
Xamoon ngeen ne nii lay demee?
Ah, mais xamoon nañ ko, ko xam na Ngaañ saa yi xam ne équipe bu mag la quoi.
Mais match bi tam commencement bi dafa metti woon, 50-50, mën nañ wax ne 50-50 la ci match bi ni mu doon déroulé. Est-ce que xalaatoon ngeen ne da ngeen dem ba tiro bi?
Mais c'est normal, c'est normal, parce que Azaay tamit du équipe bu ndaw quoi. Ku xam Azaay xam na, xam nga am nañ ay joueurs yu baax, ay joueurs de qualité. Sànq nu ma laa leen Ndangaañ nag. Xam nga Waaw, match bu neex.
Mardi nga paroog Tongoor.
Non, ku ñëw rek, ku ñëw rek,
On est en finale.
Ku ñëw rek, te coupe bi di ngeen ko jël.
Ku ñëw rek, faraj rek, faraj. Supporter.
Si biti gaaw.
Fay Mariama. Waaw, ñu ngi koy waaj. Bon, rêvé final ak Ndëngaañ. Bon, suñu match contre Tongoor ñu ngi koy préparé. Tongoor match bi revanche la, waaw, moo ñu dooroon 2015.
D'accord, yéen ak Ndëngaañ nag.
Ndëngaañ aussi bu ñu ko amee final, bon, dina doon final bu neex parce que.
Nag d'accord, naka ngeen di waajalee li nga xamante ne mooy seen final?
Waaw, déjà bon, dañu def match bi déjà rek, supporters yi gratuit le transport bi aller retour. Waaw. Ngaparou.
Wax ne Ngaparou référence la, nan ngeen dundee loolu?
Waaw, moo tax tey jii nii booy xool match boobu bu niñ koy waajee, dañu jël ay car def ko gratuit pour supporters yi Ngaparou yëpp ñëw fekke match demi-finale bi, ñu gagné ko mardi 16h stade Iba Mar Diop, gagné ko, am Ndëngaañ final, gagné Ndëngaañ. Waaw, incha Allah.
Le meilleur gagne, ndax man fi mu nekk aw ma fu may far. Remercier naa.